Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki groupe bu laaj ak tontu ci diine. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru koor wi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ juróom benn jotaay ci jotaay yi ñu tudde yi tax Yàlla bëgguñu, mu jotaay yu ñu ànd ak yéen ci biir weeru koor wi atum 2022. Juróom benneel ab juróom benneel ci yi nga xam ne tax Yàlla bëgg jaam bi mooy di sant Yàlla. Di sant Yàlla. Dañoo jële ci benn saxaabi bu tudd al Aswad ibn Sariya, mu ne benn bis maa wax yonent bi sax ne ko: yaa Rasulallah, ndax dooma wax ay mbir yoo xam ne dinaa ci mën a sant Yàlla? Ndax dooma wax ay mbir yoo xam ne dinaa ci mën a sant Yàlla? Ñoo yonent bi ne ko: sa boroom day daa bëgg ku koy sant, kuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu moo tax benn boroom xam-xam bu mag a mag muy cheikhul islam Ibnu Taymiya di wax ne moom Yàlla daa bëgg jaam ñi di ko sant. Moom Yàlla sax day bëgg di sant boppam, waaye day bëgg jaam ñi di ko tagg. Te moom Yàlla ci boppam tagg yi mu tagg boppam sax moo gën a rëy ci ko jaam ñi tagg, waaye teewut mu bëgg jaam ñi di ko tagg. Mooy Yàlla moom sant na boppam, tagg na boppam, waaye teewut ànd ak na cant yi mu cant boppam, tagg boppam moo gën a rëy, waaye teewut mu bëgg itam jaam ñi di ko sant ak a tagg. Moom Yàlla ko bëgg boppam la, waaye itam day bëgg jaam ñi di ko bëgg. Ku màggal boppam la, waaye day bëgg jaam ñi di ko màggal. Te daanaka moom Yàlla soxlawut, maanaam ñun màggal gi ñu koy màggal ak tagg yi ñu koy tagg jëriñu ko dara, yokku ko dara moom Yàlla, ndax mooy al moom mooy ki nga xam ne moo mat sëkk, amul lenn lu muy aajoo ci am mbindeef. Te bu dee tagg rek, aw tagg mënta gën a rëy aw taggam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Su dee bàkk rek, aw bàkk mënta gën a rëy aw bàkkam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Bu dee màggal noonu, te moom Yàlla tagg na boppam, màggal na boppam, bàkk na boppam. Kon daanaka su doon suñu classe gi da ngay wax ne suñu mbindeef comme ñun da nga naan soxlawut liñ yore, ndax lam yore gën fu ëpp valeur, gën a màgg. Waaye ànd ak loolu dafa bëgg ñu koy tagg, bëgg ñu koy bàkk, bëgg ñu koy màggal moom Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu li tax mu bëgg ko mooy suñ njariñ da cay nekk, ñun ñoo ciy jariñu, ñun ñoo ciy jariñu. Kon ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax saxaabi boobu tudd al Aswad ibn Sari' ne ko: ama inna rabbaka azza wa jalla yuhibbul hamda, sa borom subhaanahu wa taala dafa bëgg ku koy sant. Kon sant Yàlla, di faral di sant Yàlla lu bari, loolu daa bokk ci yi tax Yàlla bëgg jaam bi. Sant Yàlla nag yemut rek ci ay wax baatu alhamdulillahi rabbil alamin, xëy na ci la bokk, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci la bokk, waaye sant Yàlla ci say jëf. Bu la Yàlla joxee ay xéewal, nga sant ko ci xéewal ya, na nga ko ci sante moom mooy nga def ko fa mu bëgg, te fa Yàlla bëgg weesuur nga def ko ci yoonu Yàlla, dimbali ci sa njaboot, dimbali ci say mbokk, def ci ci yoonu Yàlla, def ci luy jëriñ mbindeef Yàlla yi. Loolu daa bokk ci sant Yàlla. Sa wér-gu-yaram itam nga sant ci Yàlla ci jaamu ko. Sa cër yi la Yàlla may tam nga sant Yàlla ci sàmm ko, bañ cee moy, waaye di ci jaamu Yàlla. Sa doole ji noonu, sa temps bi noonu, sa xel mu rafet mais Yàlla may tam lépp nga ci jaamu Yàlla. Kon sant Yàlla bokk na ci yi tax Yàlla bëgg jaam bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.